Benn papa bi moo ne ma lii de xam nga Farba? Ma ne ko déedéet, xaw moo ko de, dama koy dégg rek. Mu ne ma Farba lii daf ñu koo jox pour ñu partager ko. Yow xam nga, nee nañ ma xam nga taximaan yi, lii yow loo ci bëgg 30 000 dollars am nga ko fii. Ousmane Tounkara am na fii 30 000 dollars. Yaa ngi dégg kilifa gi ma lay wax nii daal dina ma numéro Ousmane Tounkara laa bëgg nga wool ma ko. Ma ne ko man numéro Ousmane du ma la ko jox. Yow yaa yéen déjà lii nga may proposé, yéen lii ngeen may proposé nii, man xamoo leen lu ma doon, xamoo leen lan laa am, parce que binduñu ko sama jëbi solu ma tëni buy wane ne man maay diw. Comprendre nga? Ger nag lu ku ne lañ koy mën a def. Gis nga lii ngeen yor nii. Hôpital yi nekk Sénégal feebar, mbay ma nekk Sénégal feebar, nit ñi nekk Sénégal war a liggéey liggéeyuñu, ñoom ñoo moom lii ngeen di joxe, ñoom ñoo ko yelloo. Xam nga lu ma wax?
Waaw.
Booy gis nga fii Sonko mi ngeen di xeexal, bu ñëwee it li lay def. Ñun joxuñu la lii pour nga ñëw nekk pour nga ñëw fekk suñu APR. Dañ la ko jox pour ngeen fexe ba président bu mu ñëwee fi bu leen yàq ndajeewam bi.
Ok.
Yaa ngi dégg loolu?
Bu baax.
Donc kilifa googu noonu dafa mujj dem jaar ci xaritu jabaru Ousmane Tounkara pour mën a jot Ousmane. Bi mu jotee Ousmane di jéem a enregistré Ousmane, far Ousmane enregistré ko, Ousmane daal di génn leeral, parce que Ousmane moom xeexal moo koy xeexal boppam.
Kon Ousmane yor na ay enregistrement wu gars yi foofu.
Yee li Ousmane li mu yor du jeex. Ousmane lépp lu mu leen wax, lu ngeen dégg mu lu ci bëri, lu ngeen di dégg yu ci bëri, man xam naa, damay xam ne Ousmane yor na loolu. Mais dafa am, xam nga Ousmane, Yàlla daf ko dimbale, dafa am soxna su baax. Xam nga léeg-léeg da nga am, da nga bu la Yàlla may yenn soxna yi, am na lu bari loo xam ne boo ko bëggee def sa soxna mën naa la non lii bu ko non lii bu ko def. Est-ce que comprends nga?
Bu baax.
Mais bu nekkul woon moom, bu nekkoon nit, xam nga bu ji am góor moom sa jabar moo lay mottali, bu nekkul woon yorul soxna su mu yor, lu bari dana ko génne loo xam ne mun na tas àdduna. Gars yi dañoo yàq réew mi, sëñ bi.
Ok.
Gis nga gars yi li ñuy lappi lappi nii di wax lépp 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 di ko wax. Ñun lu ñu yor si ñoom, wallahi buñ dul xool suñu diggante ak Yàlla, dañ koy génne ne mu ne fàng àdduna yëpp gis ko.
Mais Cheikh
Yaa ngi dégg? Wante xam nga ñun xeexuñu woon. Ñun xeexuñu woon pour yàq nit. Ñun dañ doon xeex pour ñoom ñu jógee koo fi.
Cheikh Allo Cheikh.
ñu mën a defar réew mi. Waaw.
Li jaaxal nit ñi aussi mooy fan ngeen jëlee information, parce que yéen, yow muy Tunkara, muy Mollah Morgun ak keneen, d'habitude lu daan faral di am ci yéen la daan bàyyi ko. Naka ngeen def ba tracter ces informations là?
Xam nga wax naa la ko sànq, bu Sénégal yëpp meloon ni Pape Alé Niang, man doo ma xam.
Waaw, ni kon du ma la xam moom.
Du dëgg. Dañoo demoon ba ñoom seen biir tey, gis nga bi ñuy dem deuxième, bi ñuy waaj dem élection, gisoo benn femme boobu noonu sant doomu mooy kii femme bi, boo gisoo Thérèse Faye dem TFM di attaqué Amadou Ba.
Waaw.
Keneen ki, beneen femme bi dem TFM di défendre Amadou Ba.
Waay.
Gisoon nga loolu wala? Gisoon nga lu mel noonu wala?
Iyane Thiam, du Iyane Thiam.
Iyane Thiam, waaw, Iyane Thiam.
Waaw.
Gisoon nga lu mel noonu?
Waaw.
Waaw, yu mel noonu moo amoon biir APR rek. Léegi nag waa APR bu ñu bëggee daaneel kenn, dañuy jox ay information. Man na boo ma jox information, bu dee kii la, vidéo la, wala bu dee lenn la, da nga may jox lu leer, ma gëstu ko, ñu xool ba xam. Léegi ñoom xeex gi ñu daan xeex ñoom waa APR seen biir, ñoom ñoo ñu jox affaire yi. Même si biir armée bi sax loolu moo fa am. armée aussi kii biir gendarmerie, police, loolu moo fa doon am.
Ñi Amadou Ba
Maa ngi juum sax di wax armée bi, nañ ma jéggal. Biir gendarmerie, police, loolu moo fa am. Di daa am ay gars, ay kalaam Moussa Fall, am ñoo xam ne si dëgg lañ nekk foofu, Moussa Fall di leen toroxal, di leen dàq, di leen def yoo xam ne jaaruwul. Ñoom bu ñu xamee ne information bi, yow journaliste bi nekk Sénégal ñeme woo koo génne, benn Pape Alé Niang moo koy bind, ñu yóbbu ko kaso, ñu jox ñu ko, ñun ñu tas ko. Loolu la rek.
Ok, mais Cheikh, lan moo la gën a marqué ci combat bi nga xam ne yaa ngi ci nekk Europe, nekk ci combat bi, sonn ci, lan moo la ci gën a marqué?
Keroog ba Macky Sall joxee date, ñu ne dañuy dem élection.
Ah bon?
Waaw, keroog laa xam ne jeex na, nguur gi jeex na. Loolu laa soxla woon.
Ok.
Man sama yitte rek, sama yitte yëpp mooy Macky Sall na wàcc rek. Man loolu rek moo defoon sama projet, sama mission.
Na wàcc daal, ak lu mu jar na wàcc.
Waaw, lu mu jar na wàcc. Déggoo li ma la wax, man yeggoon naa foo xamante ni si ak Macky, maanaam jaraloon na ma man sama bakkan bi moom mu may ànd ak Macky, ñun ñaar ñu ñàkkandoo suñu bakkan, yeggoon naa foofu man. Sénégalais yi am jàmm.
Ok, est-ce que mosoo la arrivé nga dem ba ci kanam nga ne non, combat bi nag naa ko bàyyi parce que ba fu mu jëm baaxul wala et cetera, wala loolu mosul la dal loolu?
Mukk ci àdduna. Mukk, musuma arrivé. Xam lu tax?
Waaw.
Ousmane Sonko, dañoo dem buntu këram, mu ne ñu dem ne ko président, ñun duñ ñibbi, fii la ñuy fanaan. Mu ne ñu dem leen ngeen ñibbi, xeex bi fañ may jàppee ak fa ñuy yegg ba ngeen ba mu leen di jaral yenn yeggaguñu fa. Mu defaat vidéo ne ku ragal toogal sa kër, kuy xeex xeexal, ku ragal demal toog.
Man mii sama jëmm ji ma présenté Sénégalais yi yëpp, ñu si bari si ñoom mu présenté leen le président Ousmane Sonko, ñu di ko gis di ko xam, ma naan leen kii mooy diw, kii mooy diw, ba jël Ousmane Sonko dugal ko si kaso bi, may dellu ginnaaw, am bakkan yu si rot. Am na ñoo xamante ni leer na ma ne sama vidéo mun nañ ko seetaan, mu jaral leen ñu joxe seen bakkan. Man ñooñu fu mu toll nii ñoo may teree nelaw, ndax bu projet bi bu réussirul, man ñooñu laay tiit. Boo gisee projet bi mu jaral ma lu ne ba léegi, la ma jaraloon démb pour ñu gagné, la ma jaral tey pour mu réussir. Moo tax aw ma si xarit, man benn leader laa am, muy Ousmane Sonko. Kenn dootuma jaral li ma Sonko jaral si àdduna. Moo tax projet bi képp ku ko nar a yàq, damay jàkkaarloo yow, dama doon jàkkaarloo yow ak Macky Sall, parce que dafa am bakkan yu si rot, ma am si responsabilité, am ñu si ñàkk seen cër, am ñu si nekkoon kaso ba seen sëy tas. Ñooñu noonu tey man amaana man lañ seetaan, ma influencé leen bañ gëm Sonko.
Ok, léegi sa xamante ak Ousmane Tounkara moom, parti bi ngeen xamante wala da ngeen bokk cause muy xeex ngeen xamante ak MC Niass, jot ngeen gisanteeg moom? Parce que moom également muy foofu ca diwaanu États-Unis.
Yeah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu doon koo xam ne.
Waaw.
Mu doon koo xamante ni ku jël responsabilité la, MC Niass. Bu baax a baax a baax, parce que xam nga MC Niass, man dama ko fan quoi, dama ko gëm, parce que gis nga nit booy xeex benn affaire, te MC Niass dafa am lu bëri lu mu def si ndaw ñi, parce que Sénégal tey amatuñu complexe doomu sëriñ. MC Niass dindi na si loolu lu bari. Man loolu moo tax mu neex ma, parce que ñëw nañu ne sëriñ du koo xamante ni dafay toog di xaar adiya. Sëriñ dafa war a liggéey. Maay doomu diw taxut a doon diw. Da ngay jàng pour nga doon diw, da ngay am xam-xam pour nga doon diw, da ngay bëgg sa réew pour nga doon diw. Ba pare mu di ko defee nag, jël responsabilité am taxaw bi. Xam nga kër famille yëpp am problème, kër sëriñ si yow dem si Sénégal, man maa ngi man waa kër El Hadj Amadou Demba Sokone ñoo sama famille yaay. Mais foo dem si Sénégal am nañu problème. Mais da ngay joxe tey, da ngay gis sa morom yoo xam da ngeen doon jàng, da ngeen doon jàngandoo, ñu doon ay sëtu sëriñ wala doomu sëriñ, nangu ñu dem ba jàng génn daara ji, nangu ñoo liggéey. Lu ñuy def dem sol xaftaan, commencé di bind, di kii, def affaire na si TikTok yi, def ay affaire. MC Niass nag, man côté boobu daf si liggéey liggéey bu am solo, parce que tey moom influencé na xale yi, nee na da ngeen a war a liggéey, da ngeen a war a am, da ngeen a war a kii, bu leen ma topp bu ne man bu affaire bi xewee man ak yéen la. Comprendre nga? Jël responsabilité am, taxaw di def, di jël position yoo xamante ni mu man gisuma benn sëriñ bu koy jël si Sénégal, te doomu Baye Niass la, nekkul surtout Baye Niass sëñ bi. Kooku noonu, ku mel noonu, man fu ma ko fekk rek dama koy naw quoi, parce que man façon nit yooyu laa bëgg quoi. Boo gisee Ousmane Sonko, man dama bëgg ñu mel ni ay Sonko, ay MC Niass, ñoom seen. Man dama bëgg nit ku diiñ. MC Niass bu ko neexoon fii lay toog di laaj adiya, di dem Nigéria, di dem Ghana, di dem fépp foo xam ne taalib. Man kaay ma wax nettali la benn affaire, wax naa ko. Man dama nekk kaso fii Amérique, ma fekk fa ay Nigéria ak i Ghanéen. Ma ñëwee, ñi ma daan dugalal xaalis ci kaso bi dañoo arrêté, parce que ña ma fa fekk lañ leen, ñoom ñooy jël ko seen xaalis, seen mbokk yi la ñuy woo ne ko kii Kaolack gi, ñoom Kaolack gi la ñuy wax. Kaolack la dëkk. Voilà, suñ duñ jaar sama tur, bu ñëwee bu see kii bu ñëwee rek gaayaan sama compte, ñu dugal ma xaalis ba mu fees ndax Baye Niass. Mais ku mel noonu, nga am doom bu mel noonu, muy taxaw taxawaayu bi nga xamante ni tey booy xool MC Niass, xool ko ci baayam, ban taxawaay la amoon démb ci Sénégal. Mais tey jii nii boo xoolee Sénégal, la fa nekk tey kenn xamul lu mu doon. Am na nag ay sëriñ yu fa nekk yoo xamante ni ñoom Yàlla da leen dimbali, ñu ngi seen ruq, ñu mel ni mën nga fi lim fi du jeex, ñu mel ni al Ibrahima Dramé, suñu góor googu noonu nga xam day def ay ngay day dafa jël responsabilité am Sénégal, taxaw bi affaire bi tàngee jër mu xam nga góor gi may wax. Ah, jël responsabilité am, taxaw wax. Nga dem si sëñ Abdou Mbacke, nga dem si sëñ doomu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bi, ah, sëñ Habib. Xam nga am na ñoo xamante ni maanaam dañoo war a wax. Xam nga tey buñ demee, dama doon wax Sénégal problème bu mu am, sëñ bi, buñ demee ba Sénégal am problème, ñu yeey Maam Abdou Aziz bu dee bu yàgg, nga xam ne faatu na bu yàgg. Ay waxam mooy delloo si Sénégal réew mi. Kenn ku nekk boo nekkee kilifa ne fa nga toog war nga xoolaat sa bopp. Buñ demee nag ba réew mi. Buñ demee ba réew mi, Maam Abdou Aziz Sy laa wax, réew mi di am problème, ñuy jëli Maam Abdou moo xam ba mu génnee àdduna kenn xamul kañ la, ngay génne ay waxam pour situation Sénégal. Loolu kenn ku nekk, même bu dee da ngay wuyoo sëriñ wala nga bokk ci famille, yow war nga xoolaat sa bopp yow. Moo tax bi sëñ Habib waxee rek da ngay xam ne kii Maam Abdou la. Te kaay wax leen de, histoire dana ñëw ëllëg, danañ indi MC Niass teg ko, danañ indi ji sëñ Habib teg ko, danañ indi sëñ Ibrahima Dramé moom teg ko, ak ñeneen ñu mel ni ñoom newoon Sénégal jël position. Parce que dafa am solo.
Cheikh, keroog bi ñu jàppee Keroog bi ñu jàppee Ousmane Sonko, lan nga yëg concrètement bi nga déggee ñu teg nañ ko loxo, Sénégal dëkk bi stabilité am na fi et tout, lan nga yëg concrètement?
ci côté boobu. Non, man am xamoon naa ne dañ jàpp Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko jàpp gi ñu ko jàppoon méttiwu ma woon. Man dama xamoon ne Ousmane Sonko li muy xeex jàpp mooy li si gënoon a tuuti. Man li nekkoon sama combat mooy fexe ba wax sénégalais yi ne leen bu leen découragé, xeex moo ñuy gi mooy xeex moo ñuy may ndam.
Mais nekkuma woon koo xamante ni Ousmane Sonko. Biñ ko Ousmane Sonko yi ñu ko doon def yëpp, liñ ko mas a def lépp, lenn lañ ko mas a def mu métti ma ba ma toog di jooy, man kese ma toog jooy, mooy bi mu demee Ziguinchor. Bi mu demee Ziguinchor, ñu bëri dañoo bàyyi. Man dama xamoon ne ñu bëri dañoo bàyyi. Dama doon jot ay nit ñu naan ma c'est fini, procès bi, seen procès bi jeex na. Am ñoo xam ne dañ lay wane Cheikh, ah, da ngeen di sonn rek. Man nag dama gisoon ne sama suñu combat mooy Sonko, li mu laal dem kaso mooy li ci gënoon tuuti. Te dem kaso boobu noonu man bëggoon naa ko, parce que tey Sonko bu demoon ba jot pouvoir tey ye jaarul kaso, palmarès bu palmarès bi dana des. Mais Sonko lépp lu ñuy tey, Sonko képp ku ñuy màggal ci àdduna bi, li Sonko def doo amul ku ko def. Story bu mu def amul ku ko def, moom seul moo ko def ci àdduna. Yàlla ñëwaat joxaat ko réew mi, muy mooy Sonko mooy Jomaay. Gis nga Sonko mooy Jomaay bi. Gars yi, man dama d'accord ni mu demee nii, man noonu laa d'accord. Gis nga le président Ousmane Sonko fu mu toll nii, Jomaay day ñëw xàll yoon bi, defar ko ba mu set wecc, Sonko ñëw toog dafa yeggalil des lépp. Parce que tey yaa ngi gis tey Sonko mu ngi wàcc tere. Bu doon président de la République, Sonko warul nekk kuy noppi. Sonko tey mooy ki nga xamante ni rôle bi mu nekk di dox nii, rôle bii rek moo waroon a am. Boo seetaanee xool mbir mi ni muy demee. Bu Sonko nekkoon président de la République, dana gën a jaxasoo. Mais tey Diomaye mooy président de la République, mais suba Sonko mooy nekk président de la République, comme li Poutine di def. Projet bi day dem 50 ans, sëñ bi, Sénégal ñu soppi ko mu tegu ci yoon li ñëpp bokk, ñëpp jot.
50 ans bëri na de si ah. 50 ans bëri na de. Léegi nag ñu ñëw ci wàllum ëllëgu président Macky Sall, parce que dégg nañ voix sax muy xaw a jóg, kenn ku nekk yaa ngi yëkkati sa kàddu ko ne dañ ko war a topp, dañ ko war a toppee haute trahison. Yow lan mooy sa gis-gis ci débat boobu?
Non, Macky Sall moom, li Dame Mbodj wax rek laa wax. Xam nga sénégalais yi dañoo yàkkamti benn côté. Ñu bëri dañ lay woo téléphone, Macky moom, Antoine Diome moom, Farba Ngom moom, bu ngeen leen bàyyee ñii nii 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 di wax yooyu noonu. Gis nga sëñ bi, man damay ñaan Macky, Ousmane Sonko bu mu jàpp Macky, Diomaye bu mu jàpp Macky, na Sénégal jàpp Macky. Maanaam nañ ko jàpp jàppin boo xam ne, parce que ñun loolu lañ doon xeex. Li ñu doon xeex mooy bu mu nekk manipulation. Maanaam li buñ koy jàpp, nañ ko jàpp si lu mu def, te Macky dafa def. Buñ koy jàpp, nañ ko jàpp si ay jëf, na Macky dafa jëf. Kantaa nag ñu naan ay def na fi lii ak président de la République woon, bakkan moo gën a fort. Ana ñi ñàkk seen bakkan? Macky loolu yëpp, Macky mu ngi woon si réew mi, non moo nekkoon président de la République. Tey Diomaye, réew mi di Sénégal, bu nekkee da doon def li Macky di def, ñun ñëpp dañuy jàkkaarloo ak Diomaye. Ñun lan moo tax ñu topp Diomaye Sonko? Dañoo bëgg réew mu changé. Mais bu nekkee ne gars yi bàyyi nañ ko tey, moom Macky Sall li mu def si réew mi yëpp, parce que li mu def dafa am ay preuve, ay vidéo, amul lenn lu fi nëbbu. Macky Sall li mu def, man dama doon wax ne li taxoon mu bañ ne du tëgg élection yi mooy li mu def la doon jéem a nëbb. Léegi nag adduna bi dafa soppeeku, adduna bi dafa changé, nit ñi yeewu nañ. Macky keroog ba Ablaye Wade di jógee France di ñëw Sénégal, gars yi dawee stade, gars yi dawee nu mu tuddati, aéroport ba cité kër ba fu Ablaye Wade dëkk, nu mu tudd, Mermoz.
Point 1.
Mermoz xaw maay fàtte.
Point 1, Oui.
Point 1. Keroog message bi sénégalais yi jox Macky Sall, Macky Sall bu nekkoon nit ñi naan ko góor gi dañoo juum, keroog la waroon toog mu ne ah, sénégalais yii kat am na beneen doxalin bu may doxal jaarul yoon, mu teggi tànkam jublu beneen yoon. Macky foofu la waroon a continuer. Nga sénégalais yi, sëñ bi. Gouverner leen dafa yomb. Maanaam sénégalais yi boo gisee ñun ñii ñëpp, li ma la wax sànq rek si par exemple ma la jox bu Pape, journaliste yi Sénégal ñu bëri si ñooñ buñ meloon ni ñu war a mel, man dooma xam.